Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di santaat Yàlla bu baax ci jotaay bi, di ñaan Yàlla mu nangul nu ko te defal nu ci lu kawe njort. Ginnaaw loolu, noo ngi tolloon ci biñ jeexalee buntub alquran diggam ak sëriñ bi ci téere bi, ñu doon leeral tuuti ci ay mbir yoo xam ne aju na ci alquran. Yaakaar naa wax nañ ci lu xaw bari, def nañ ci ñaari jataay. Tey nag dañ koy mottali tey jii ci li ñuy wax ulumul quran mooy lan. Buñ ci jógee xam ne dañ defaat benn jataay wala ñaar rek ci yéemeek alquran ak al ijaaz al lugawi wal balaagi wal ilmi wal yooyu noonu, dooga nag woy ci téere bi insha allahu taala. Ulumul quran daanaka xam naa yéen ñëpp dégg ngeen ko. Am na lu ñuy tudde ulumul quran, mooy ay xam-xam yoo xam ni dafa aju ci alquran, dafa laaleek alquran. Alquran ci la mbooleem xam-xam yépp balle. Loolu moom la boroom xam-xam yépp wax. Al imaamu Zarkasi boog dafa wax ne kullu ilmin min al ulumi muntazaun min al qurani wa illa fa laysa lahu burhan. Xam-xam yépp ci alquran lañ ko ballaloo. Loolu moo tax mu am cëslaay, waaye lu ci bëllewut ci alquran du gaaw a am cëslaay. Loolu nag waxin la. Am na ci alquran, am na ci xam-xam yoo xam ne rawatina xam-xami diine yi moom lépp ci alquran la balle moom, ak làkku arab itam, lu mel ni adabul arab yi ak balaaxa ak qawaidul luga ak al luga al arabia, qawaidul luga ak luga bi ci wax, yooyu yëpp ci alxuraan lañ ko jànge. Boo gisee téere yu njëkk yëpp misaal yi ñu indi ci alxuraan lañ ko indee. Kon yooyu ci alxuraan lañ ko bale. Balaaxa alxuraan tax ñu xam ko, alxuraan tax ñu xam ko. Nga xam daanaka ñenn ñi sax ku mel ne Cheikh Abdourahman bi ni mu koy misaale, ni mu koy tekkee weesuwul mooy xam-xam bi lay may nga xàmmee alxuraan ni mu gën a rafete wax yi ci des, ni mu ko gënee kawe. Loolu la koy tekkee léeg-léeg. Kon xeeti xam-xam yi luxal arabi yëpp ci alxuraan lañ ko balloo. Ndax waxoon naa keroog ne Sayyidina Ali ibnu Abi Talib moo digaloon Abul Aswad Du'ali mu tëral xam-xamu naxw, mooy qawaid yi nga xam ne ci la ñuy xamee naxw, te loolu gën ci alxuraan la ko balloo. Balaaxa noonu moom it ci alxuraan lañ ko balloo muy dem. Bu dee lu mel ne xam-xami sariya yi moom, rawatina lu mel ne fiqhul islaami yooyu moom, yooyu yëpp ak usul ak tafsir ak xadis ak tawxiid ak yooyu yëpp moom man na kenn wérante woon na ci alxuraan lañ ko jëlee. Waaw, ak taarix ak lu baree bari nag ci ay yeneen xam-xam yi, yeneen xam-xam yi ci àdduna yëpp boo seetlu alxuraan junj na ko. Am na ci yoo xam ni cosaan ya cosaan la ak balluwaay ba ci alxuraan lay balle, ndax yu ci bari borom xam-xam yi jullit yi ñoo ko njëkk a xam, te ñoom ci alxuraan moo leen jàngal njëkk fonk xam-xam, moo leen jàngal fonk xam-xam. Boo gisee borom xam yi nga xam ne ñoo sos yenn xam-xam yi nga xam ne tey yu am solo la ci àdduna bi, ñoo ñëpp boo seetloo ay borom xam-xam yi diine lañ daa doon. Kon alxuraan mooy balluwaayu xam-xam yi. Kitaabu xayril wara aslul ulumi maan, loolu la Sëñ Tuubaa wax. Loolu nag alxuraan mboolem xam-xam yi jiitu woon da cee daje ak yi mujj ak yi jëkk jëkk yi dikkagut. Maanaam cosaani xam-xam yi nag moo tax ñuy wax, da xam ne yenn détails yoo xam ne xëy na du ci dugg, waaye cosaanu xam-xam bi boo seetloo mi ngi ci. Am na téere yoo xam ne dañ lay indil mboolem xam-xam yi yees yi di la leeral bu ci ne li ci alxuraan wax. Loolu am na fi ne nii. Boo seetloo itam borom xam-xam yi jullit ñi, xam-xam yu bari da ngay dégg ñu ne la ñoo ko njëkk a sos wala ci ñoom la tàmbalee.
Waaye loolu ni ma ko waxoon léegi, alxuraan moo leen ko jàngal, maanaam xam-xam ak lislaam rek moo leen jàngal fonk xam-xam. Ci lislaam ñun lañ génn xale ci lislaam xam-xam dafa am wàccuwaay wu rëy woo xam ne moom la ko lislaam jox. Waaw, bu ñu seetloo xam-xam yi ci biir yi ci yi nga xam ne moo ne ci biir diine ji moom yëpp moom mën nañ ci alxuraan lañ ko balaloo, ndax bëgg a sàmm alxuraan fi ne moo jur ñu teg xam-xamu xawaid naxw ak i'raab ak yu demee noonu. Fi ne alxuraan am na téere yoo xam ni day bind ci i'raabul quran, nga xam ne baati alxuraan yëpp da koy i'raab ba mu jeex, lu mel ne i'raab maanil quran wa i'raabu yaakaar naa li zujaaj, am na téere bu tudd noonu maanil quran wa i'raabu ak yu demee noonu ngok. Kon alxuraan gàttal gi kon mooy ci la xam-xam yëpp balloo, ndax moo leen soññ ci ñu tëral xawaayit muy grammaire u arab bi nga xam ne ci la ñuy sàmmi làkk wi ba yàq du am. Waxoon nañ ci lu bari ca jataay ba weesu. Loolu moo indi mawsuwaatu luxawi yi nga gis yëpp, baati arab yi fi ne alxuraan baat bu mu indi wax ko fa mu koy dugal moroomam mënu faa dugg, moom kese moo fi mën a dugg. Loolu moo indi ñu maanaam baat yi mën a nuroo ci, waaye benn du ci bokk ak moroom lu muy firi, benn bokku ci ak moroom lu muy firi. Waaw, alxuraan ba tey moo tax boroom xam-xam yi ñu tuddee ilmul kalaam, ñi gëstu ci wàllu tawxid, ñu tëral qawaidul baxs ak mantiq ak indi li ñuy wax al adillatu naqliya bil barahin al aqliya. Maanaam moo leen jural ñu tëral ay qawaid yu bari. Fi ne boo demoon ci ilmu kalaam loolu rek doy na xam-xam, nga xam ne ak mantiq ak tegtal yi nga xam ne moom la alxuraan indi ci amuk suñ borom tabaraka wa taala, ñoom ñu di ko dëgërale ay tegtali xel. Waaw, loolu lépp it alxuraan moo leen ca dugal xam-xam yooyu yëpp. Loolu kon bul woon alxuraan duñ ko sonne ñoom borom xam-xam yooyu. Waaw, ba yeneen xeetu xam-xam yu bare bare rek, ba ci ay tibb ak wàllu médecine ak yooyu yëpp, bu jullit ñi teel nañ ko sonne te alxuraan moo leen ci sóob. Waaw, kon loolu mooy tax ñuy wax ne alxuraan mooy balluwaayu xam-xam yëpp, aslul ulumi maan, ni ko Sëñ Tuubaa waxe, mooy cosaani xam-xam yëpp ci alxuraan lañ ko jàngee, moo ko jàngale, moo sóob itam jullit ñi ci ñu teel a fonk xam-xam ak di ko gëstu. Bu ñu waxee ulumul quran nag moom dafa am lu ci borom xam-xam yi jublu. Ulumul quran istilaax la boo xam ni borom xam-xam yi dañ koy jëfandikoo, waaye buñ ko waxee am na luñ ci jublu. Luñ ci jublu nag mooy tafsirul quran. Loolu ab xam-xam boppam la boo xam ni doy na sëkk am njàng fi ne, mën nga ci jeexal sax dund fi ne. Ak lu mel ne ilmu naasixi wal mansuux, naasix ak mansuux, loolu xam-xam la boo xam ni ay téere boppam la yor ay nit, ay borom xam yoo xam ne ci lañ jeexal seen dund daanaka. Ak makki ak al makki wal madani, mooy al makki wal madani moom xam-xam boppam la fi ne moom it. Ak li ñuy wax muhkam ak mutashabih yu demee noonu, ak qiraat al quran, ilmul qiraat, yëpp lu ci ne ay xam-xam la yoo xam ne bu ñu àndee moom la ñu tuddee ulumul quran al karim. Waaw, yooyu nag boo seetloo ci cosaan daanaka yëpp jamono yonente bi fi ne xam-xam yi ñuy wax ni ak niñ ko tudde ni amutoon, waaye nag xam-xam baa nga fa woon, waaye amutoon ay tur. Ginnaaw bi nag la wàllu gune ay nit féete ca di ko gëstu, xam-xam sew-sew ya ak takk-takk ya ak xóot-xóot ya, di ko génne di ko leeral nit ñi ba mujj mu doon xam-xam boo xam ni day beru di xam-xamu boppam. Ñu mujj ñu ci taalif ay téere. Waaw, tafsir boo gisee fànnu boppam la, fànnu boppam la boo xam ni dafa am ay usus, am ay muqawimaat, am ay shurut, maanaam du ko jóg rek mën a tafsir alquran. Danañ ci ñëw léegi. Naasix ak mansuux noonu moom it fànnuk boppam la boo xam ni bokkut ak dara yeneen fànn yi, lu yaatu la itam, du lu tuuti, wax ju bari itam moo ci ne, ay téere yu bari lañ ci taalif. Waaw, muhkam ak mutashabih noonu moom it moo ëpp sax coow. Waaw, yooyu yëpp nag bu àndee moom la ñu tuddee Ulumul quran. Ulumul quran nag ci jamono yonente ba moom amoon na xam-xam yi, amoon na, waaye nag amutoon ay tur, tur yi amutoon. Xam-xam yëpp noonu la, même fiq amoon na, daanañ julli di jàpp, waaye nii ñu koy tudde noonu ay al mafquud ak al maanaam qadaul faita yu deme noonu ak baabu nikah yooyu noonu saxaaba yi xamuñu kon musalaxaat yooyu. Même boo demee ci balaaxa tur yi ñu lay tuddal nii fi ne saxaaba yi xamuñu woon yooyu tur, waaye daanañ xam xam-xam ba. Bu dee ci tawxiid noonu, ilmul kalaam ak ilmu tawxiid yi ñu lay wax tawxiidu sifaat ak wala yu demee noonu, yooyu noonu yi ñu la ci wax yëpp, tawxiidu sifaat sax moom yeneen wax la, waaye ñu maanaam lu mel ne tey bu dee ci tawxiid bi sifaat yi nga xam ne moom la ñuy alkalaam ak xayaatoog iraadatoog samu ak basar yooyu noonu ñuy wax noonu ak dara tuddal al maanaam lu ci ne ñu wutal koo tur, samiyaat yeeg yu demee noonu, loolu amuloon ci jamono saxaaba yi, saxaaba yi xamuñu ko woon, waaye nag xamoon nañ xam-xam bi, maanaam xam-xam bi fi nekkoon, waaye demutoon ba am ay mustalaxaati boppam, demutoon ba nekk fànn boppam. Loolu ulumul quran noonu la demee woon, jamonoy saxaaba yi noonu la demee woon, ndax ñoom xam-xam yi yëpp yonente bi moo leen ko jàngal, ñu xamoon ko, waaye jotuñu ko woon a bind nag. Jamonoy saxaaba yi boobu dawuñu ko bind, waaye ñu am nañu ci géeju woon itam ci saxaaba yi. Jamonoy taabi'oon yi nag la tafsir, lu mel ne tafsir ci la gën a feeñ, ndax ku mel ne Sayyidina Abdullahi ibnu Abbas am na sax tafsir buñ koy askan, donte wax na ne defu ko, waaye daana tafsir alquran, daana ko tafsir, am ñu ko jëlee ci moom. Waaw, buñ seetloo ci jamono taabi'oon yi ci la am ñoo xam ne seen fànn, seen spécialisé, seen man liñ taxasus mooy tafsir, ku mel ne Mujahid ibnu Jabr ak ku mel ne Saïd ibnu Jubayr ak ku mel ne Ikrama mi nga xam ne moo doon mawla Abdullah ibn Abbas, Sayyidina Abdullah ibn Abbas, ak Ata ibnu Abi Rabah ak ku mel ne Hasan al Basri. Ñooñu ci tafsir dañ cee géeju woon, daa tafsir itam di net lañ jëlee ci saxaaba ya, ñu jëlee ko ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Ibnu Kathir nettali na ne Ibnu Abi Mulaykata wax na ne gis naa Mujahid gis naa ko muy laaj Sayyidina Abdullah ibn Abbas ci wàllu tafsir, di ko ci laaj, yor ay téereem di bind, nga xam ne lu mu ko laaj rek da koy bind, aay bu mu ko wax nañ koy tafsiré mu bind ko. Nee na Sayyidina Abdullah ibn Abbas di ko wax naan ko bindal, muy bind ba bind alxuraan jëpp, nga xam ne aaya bu ne laaj na ko ko. Waaw, nga xam ne Mujahid moom am na fu mu wax ne la maanaam tafsir alxuraan dégg na ko ci Sayyidina Abdullah Abbas lu mat fanweeri yoon yoo xam ne tafsir na ko mu fekke. Loolu nag jamono jooju loolu moo amoon ay nit ñoo xam ni jamono taabi'oon yi, ay nit ñoo xam ni seen taxasus, seen fànn gi nga xam ne ci lañ féete xam ko mooy wàllu tafsir. Waaw, loolu nag buñ seetloo ci jamono yooyu, jamono taabi'oon yi, ci la xam-xam yi tàmbalee feeñ, maanaam am ay mustalahaat, nekk ay funoon yu beru, ay fànn yu beru. Ñi nga xam ne ñooy maanaam booba xam-xam bépp ay naasix ak mansuux yëpp benn xam-xam la woon laa bëgg a wax, waaye ci jamono yooyu, jamono taabi'oon yi lañ tàmbali yeneen xam-xam yi di feeñ, lu mel ne fuqahaa yi ak usuli yu ni ñoom naasix ak mansuux ñoom la gën a soxal. Ñu tàmbali di ko, ndax dañoo bëgg xam aaya bu ne bu dee ab xukm da caa ne, ab àtte da caa ne, ndax àtte boobu am na lu ko folli wala àtte bi daa wéy di continuer di sax, nga xam ne dara folliwu ko. Loolu kon seen taxasus la, ñoom seen mbir la, moo tax ñu di ko gëstu. Waaw, nekk noonu ba tey ilmul kalaam masalan, wala maul kalaam, ñoom it tàmbali di gëstu li ñuy wax al muhkam ak al mutashabih, nga xam ne mooy meloy sun borom yeeg aaya yi nga xam ne dafa nekk ci alquran, te boo ko firee ni saahir si di wax Mu jox la loo xam ne yellul ci suñ borom. Loolu nan lañ ciy def? Loolu it boo seetloo borom xam-xam yi, ulamaul kalaam, ulamaul tawxid ñoo ci gën a xuus. Loolu moo génne xam-xam yooyu, xam li ñuy ulumul quran, loolu moo ko génne. Njëkk daan tafsir rek lañ naa wax, nga xam ne yooyu yëpp da ci dugg, waaye ci jamono yi taabi'un yi ci la loolu tàmbalee feeñ. Waaw, loolu nag feeñu wut ay xam-xam la yoo xam ne feeñu wut, lu ci ne dañuy dem rek ba ay nit féete ca di ko gëstu ba géeju ca, xam ca lu bare bare, bind ci ay téere, ñu tàmbali ca bind ay téere. Waaw, kon loolu moo jur baat boobu li ñu am na ñu wax ne sax ulumul quran bu ñu ko waxee imaamu Shafii moo ko njëkk a wax. Am na ñu wax loolu, waaye ndax imaamu Shafii dafa am jamono ñu di ko tuumaal ne moom chiites yi la. Biñ ko tuumaal nag, Rachid, Harun Rachid woolu ko ne ko daal di koy laaj ci alxuraan. Ne mu ne ko ban ci ba dana wax, da ko laaj kayfa ilmuka ya Shafii bi kitaabillah. Ci jotaay ba mu ko woon da ko wax ne ko yow sa xam nan sa xam-xam ci téere bi yàlla bi naka la demee. Shafii ne ko téere yi daa bari de, ban ci téere yàlla yi, ndax yàlla wàcce na téere yu bare bare. Rachid ne ko wax nga dëgg, ndax téere yi du benn, alxuraan am na, zabur, furqaan. Ne mu ne ko man de li ma la Rachid wax ko ne Harun Rachid ne ko téere bi ma la laaj mooy téere bi ñu wàcce woon ci Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko téere boobu it ay xam-xam yu baree ci ne, ban ci xam-xam yooyu ngay laaj, ndax da ngay laaj muhkam ak mutashabih ak taqdim ak taaxir ak naasix ak mansux, yooyu loo ci laaj. Wax na ne baat bi foofu lañ ko njëkk a déggee, mooy imaamu Shafii ci moom lañ ko njëkk a déggee. Ñu leeral benn par benn rek ci yooyu ñu waxoon ci lu gàtt. Bu ñu waxee tafsirul quran, ñu njëkkee ko tafsir nag moom ñaari baat am na yoo xam ne borom xam-xam dañ koy jëfandikoo, mooy tafsir ak ta'wil. Ñaari baat yooyu nag bokkuñu dara, bokkuñu dara, donte ñenn ñi léeg-léeg ñu mel ne lu ko boole, nga xam ne bu ñu waxee ta'wil jublu ci tafsir, waaye tafsir ak ta'wil am na tuuti wuute. Waaw, tafsir buñ ko doon xamle mooy naka la ñuy déggee xam-xam la boo xam ne dañ ci mën a déggee téereb suñu borom bi nga xam ne moom la yàlla wàcce woon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ak leeral maanaa yi ak génne atte yi ci nekk, ak te bala loolu lépp nag ci xam-xamu luxa, maanaam baat bu ci ne ñu seet li muy tekk ci luxa dëgg-dëgg rek, bañ a seet yeneen i maanaa yoo xam ni baat bi jëmtalu ko. Waaw. Ta'wil nag moom buñ ko waxee mooy baat bi nga génne ci meneen maanaa moo xam ni mën na koo jamtal, waaye du maanaa moo xam ne ku ko gis dégg ko ca. Loolu moom lañ tuddee ta'wil. Bu dee nag tafsir moom mooy leeral maanaam baat bi rek, baat bi daal li ci leer ci maanaam yi, moo xam lu ñëpp xam la wala am ci yoo xam ne ñëpp xamuñu ko, loolu mooy tafsir. Bu dee tafsir nag moom alxuraan lu leer nañi la, lu ñoo xam ne da wax ne tafsir lu tax mu koy aaja, ndax ginnaaw yàlla da ko wàcc te ñëpp ko maanaam leer na, wala qad yassarna alqur'ana li dikri, waaye ñëpp tolloowuñ ci liñ déggee làkk bi. Loolu moo tax maanaam arab yu njëkk yi nga xam ne ñoo jamonoonte yonente bi, ñoom ay bu ko yonente bi jàngee dañ daal di xam jubluwaay bi li ci ëpp ak maanaam yi. Waaye arab yi ci seen bopp dañoo soppi ko, ñoom ñëpp déggatuñu arab léegi, waxuma laa nag ñi nga xam duñu arab. Loolu mooy indi tafsir mënta ñàkk, mooy ñi la gën a xam téere bi, ñi la gën a xam téere bi, waaleykum salaam, ñi la gën a xam téere bi wax la ci loo xam ne xamoo ko woon, waaw, ndax xam-xam yi tolluwut. Tafsir nag lu yàgg la, yonent bi ci moom daana tafsir, mën nañ ne ñoom Seydina Abdullah ibn Abbas ak ñoom ñëpp ci yonent bi lañ déggee mboolem li ñuy wax. Maanaam bu ñu gisee tafsir li ci ëpp dañ ko defee mooy xadis la ñuy jël firee ko aaya bi, mooy li ci yonent bi wax.
Moom lañ koy firee. Saxaaba yi nag tolloowuñu woon. Am na saxaaba yoo xam ne ñu gën a siiw ci xam tafsirul Quran, xam maanaay alquran, mel ne alxulafaa rachiduna, ñoom ci ñi gën a xam alquran ci lañ bokk, ak Seydina Abdullah ibnu Mas'ud, ak ku mel ne Seydina Abdullah ibnu Abbas, ak ku mel ne Seydina Ubay ibnu Kaab, ak ku mel ne Seydina Zayd ibnu Thabit, ak Seydina Abu Musa al Ashari, ak Seydina Abdullah ibnu Zubair, ak ku mel ne Seydina Anas ibnu Malik, Seydina Abu Hurayra, ak Seydina Jabir ibnu Abdillah, ak Abdullah ibnu Amr ibnu al-Aas, ridwanullahi taala alayhim ajmain. Ñooñu dañoo wax ne ñoo ñi gën a géeju ci tafsirul Quran, nga xam ne boo seetee taabi'oon yi ci ñoom lañ jële di ko nettaliwaat ba agsi ci bi ñuy bind ñu bind ko. Ñoom nag ci jamono yooyu, jamono yi saxaaba yi, ñoom dañ tafsir booba wax rek la, da ngay wax nga dégg rek, waaye amutoon booba di bind, booba bind xewagut, bind moom ginnaaw bi la xew. Ginnaaw bi nag ci jamonoy taabi'oon yi nag ci lañ tàmbali nag di bind. Taabi'oon yi ñoom it am na ci ñoo xam ne dañoo géeju ci tafsir, ñoo ci ñëpp ñoo xam ne ñëpp xam nañ leen ci, mooy dongay Seydina Abdullah ibn Abbas, te mooy ñu dëkke woon Makkal Mukarrama wala maw Makka, nga xam ne ki ci gën a siiw mooy Mujahid ibnu Jabr, moom moo xam ne génn àdduna ci atum 103. Saïd ibnu Jubayr te ci ñi gën a siiw ci ulama tafsir ci taabi'oon yi ci la bokk. Ikrima itam mawla ibni Abbas, ak ku mel ne Tawus ibnu Kaysaan ak Ata ibnu Abi Rabah, ñooñu mooy dongay Seydina Abdullah ibn Abbas, nga xam ne moo leen moom ñoo nekkoon ak moom ca Xijaas. Ñoom ci ñi gën a siiw ci xam-xamu tafsir ci lañ bokk. Waaw, boo seetloo ñi njëkk a bind ci tafsir ci ñoom rek lañ jële. Ñooñu ak ñeneen mooy ñi dëkke woon ko Kuufa, mooy dongay Abdullah ibn Mas'ud. Dongay Abdullah ibn Mas'ud mooy ku mel ne Alqamatu ibnu Qays ak al Aswad ibnu Yazid ak Ibrahim an-Naxa'i ak ash-Sha'bi. Ñooñu ñooy dongay Seydina Abdullah ibn Mas'ud, nga xam ne ñoom ci ñoom itam waa Kuufa ci lañ jëlee. Am na itam ñeneen ñoo xam ne ñoom lañ tudde tabaqa salisa, mooy dongay Seydina Anas ibnu Malik, te mooy ku mel ne Sayd ibnu Aslam ak Qataadatu ibnu Daamata Sadusi ak Xasanul Basri ak Ata ibnu Abi Salamata ak Muhammad ibnu Kaab al Qurazi. Ñooñu daal ci taabi'oon yi mën nañ ne ñoo jële mboolem xam-xami tafsir yi ak ni ñuy tafsiré ay ak maanaay ay ñoo ko jële ci saxaaba yi. Waaw, boo dee saxaaba yi nag, boo seetloo ñi nga xam ne ñoo mujj jamono, ñoom la ñoom ñooy gën a siiw. Fi ne xulafaa rashidun li ñu leen nettalil ci tafsir bariwut, waaye ku mel ne Seydina Abdullah ibn Abbas mu nga xam ne moom ci ñi fi mujj la bokk, bu ma juumut 68 hijri ci la fi jóge, yaakaar naa. Kooku gis nga liñ ko nettali dafa bari. Am na tafsir boo xam ne sax dañ ko koy askan, donte moom defu ko, waaye xëy na ay dongaam ñoo ko def. Ginnaaw seen ginnaaw nag la borom xam-xam yi tàmbalee di taalif nag ay tafsir. Ñooñu ki ci gën a siiw mooy lu mel ne tafsiru Sufyaan ibnu Uyaynata, nga xam ne moom atum 198 hijriya ci la ko def, ci la faatu bokk, ci la faatu. Ak lu mel ne tafsiru Waki' ibnul Jarrah, ak ku mel ne tafsiru Shu'batu ibnul Hajjaj ak ñeneen ak ñi mel ne ñoom. Ñooñu ñoom ñoo dajale li taabi'oon ya jële woon ci saxaaba yi, ñu jële ci yonte ba def ko ci tafsir. Waaye ñoom seeni tafsir li ci ëpp agsiwul ci noonu, seen tafsir li ci ëpp amul, amatul. Waaye nag teewul am na ñu ko dajale ci ñoom it, am na ñoo xam ne jëlee nañ ci ñoom dajale waat ko bind ko, ku mel ne Ibnu Jaririn Tabari. Ibnu Jarir Tabari moom mboolem la nekkoon ci tafasir yi daanaka mën nañ dajale na ko. Waaw, xam ne mboolem lépp rek dajale na ko ci tafsiram boobu, tafsir Ibnu Jarir Tabari. Ak ku mel ne Abdurahman ibnu Abi Hatim Razi, nga xam ne ñoom it ñi ñëw seen ginnaaw ci ñoom lañ jëlewaat. Boo seetloo tafsir noonu rek la. Tafsir Ibnu Jarir nag xam nga moom moo ci agsi, yi ci des ci tafsir yi des yëpp daanaka moom yi ci bari agsiwul, dañ koy dégg rek, waaye amul. Ibnu Jarir nag dajale na ci moom mboolem la ñooñu daa wax yëpp, Ràññetle li nga xam ne wér na ak yi nga xam ne wérut, ak yi nga xam ne am na sanad boo xam ne bu jokkaloo la ak yi nga xam ne amul ci slaay. Tafsir yooyu nag lenn am na ci leen, am na ci lu leen borom xam-xam yi xaw a sikke, mooy dafa bari ay israiliyaat, ay israiliyaat da cee bari, mooy yi nga xam ne dañ koy natt jële ko ci borom xam-xam yi yahood yeeg yooyu noonu. Waaw, mi ngoog. Kon ñoom ñi nga xam ne nag ñoo doon bind nag tafasir yi seen jamono, ñoom liñ doon def weesuwul dajale la nga xam ne moom lañ dégg rek ca taabi'un ya ak sa ci saxaaba yi yëpp, ñu dajale ko, aaya bu ci ne lañ ca wax ne moom la ci yonte bi wax, ñu boole kook moom. Waaw, loolu nag dañ ko boole nag daanaka ni borom xam xadis yi def, mooy di càmbar itam sanad yi, luñ leen wax rek ñu jël ko, waaye lu ñuy xadis maanaam luñ ci net li itam dañuy indi ndax wér na ak wérut ak ndax mënees na cee sukkandiku wala déet. Masalan ci misaal, lu mel ne liñ net la jële ci Abdullah ibn Abbas dafa bari te am na ci loo xam ne wérut, waaye borom xam yi dañuy wax ne boo ko bëggee takk da ngay xool bu fekkee ne daa lañ ca nettalee daa jógee ci ki ñuy wax Ali ibnu Abi Talhat al Hashimi, dafa jaaree ci Ali ibnu Abi Talhat al Hashimi, bu jaaree ci moom loolu wér na, ndax kooku ku wér la, kooku borom xam yëpp wér wér, maanaam jëlee nañ ci moom wéral ko, ku mel ne Buxaari yi wéral na ay sanat yu jaar ci moom, Ibnu Jarir ak Ibnu Abi Xaatim, Ibnu al-Mundir, ñoo ñëpp jëlee nañ ci moom. Bu dee nag liñ jëlee ci Ibnu Seydina Abdul Abbas dafa jaare ci ki ñuy wax Muhammad ibnu Saib al Kalabi, kooku wérul, ndax moom maanaam Muhammad ibnu Saib al Kalabi mu jëlee ci Ibnu Salih, mu jëlee ci Ibnu Abbas, loolu dañuy wax ne ñoom wérul. Bu fekkee nag ki ñuy wax Muhammad ibnu Marwan as-Suddi moom mi ngi ci, loolu la ñuy tuddee silsilatul kadib, maanaam boobu loolu moom dara wéru ci. Noonu la ko borom xam-xam yi ràññeele. Kon tafsir yi du ceegin lépp luñ nettalee jëlee ci saxaaba yi wala ne yonent bi nii la ko tafsir rek nga nonk ko, dafa am ay yoon ñu koy càmbar di xool. Mi nga ko ñoom nag buñ masaa jël tafsir yi ñu nettalee ci saxaaba yi jële ci yonent ba nettali ko ci seen biir tafsir, da nga gis dañ ciy yokk yeneen, mooy yeneen i ballu yoo xam ne ñoo koy ballu ci niñ dégg, liñ dégg ci maanaam aaya bi, ci leen seen déggu làkku arab yi may. Waaw, waaye nag duñ génn mukk sart yi nga xam ne moom la borom xam yi sëral tëral. Waaw, léegi nag am na ñaari yoo xam ne am na, mooy am na lu ñu tudde tafsir alquran bil waaleykum salaam wa rahmatullah, aleykum salaam. Am na lu ñu tudde tafsir alquran bil quran, am na lu ñu tudde itam tafsir bir ñoom bir ra'yi, tafsir bil ma'thur dañ ko tudde ak tafsir bir ra'yi, ñaar yooyu am na ko, waaye ñaar yi sorewuñ, benn lañ. Maanaam tafsir bir ra'yi bu ko borom xam-xam yi waxee, ñi koy def tekkiwul ne dañuy wax rek seeni xalaati bopp, maanaam ñoom seen déggug luxal arabiya ak qawaid yi lim leen may ci ñu dégg ko ci maanaam baat yi nga xam ne baat bi jamtal na ko, loolu la ñuy indiwaale boole kook xadis yi nga xam ne dañuy indi xadis, indi waxi saxaaba yi, waaye boole ci nag ñoom seen ball yi ball yiñ balluloo ci seenu dégg. Mi nga ko bu ko defee itam tafsir itam lenn am na ci, mooy bu ñu seetloo kenn ku ne ci ñiy tafsir léeg-léeg fànn gamu gëm gën a xam da ciy feeñ. Tafsir borom xam tafsir yi biñ demee ba ñu bind ko mu bari lool, da ci am ñoo xam ni fànn yañ ñu féete da cay feeñ. Am na ñoo xam dañuy gën a féete ci biir tafsir bi, ñu indi secret luxa yeeg, indi qawaidu naxwi yeeg, i'raabul quran ak yu demee noonu, ak balaaxa ak ijaazul balaaxi. Am na ñoo xam ne ci loolu la ñuy gën a, waaw, ci loolu la ñuy gën a xóot. Am na ñoo xam ni itam, waaw, am na ñoo xam ne itam dañuy gën a xóot ci lu mel ne maanaam wàllu tawxiid, maanaam seen tafsir yëpp daanaka tafsir tawxiid la.
Am ñoo xam dañuy gën a jëm ci fiq. Waaw, am na ñoo xam ni daanaka téere yi ñu def ci wàllu tafsir génnut xalaal ak xaraam, li dagan ak li xaraam. Ku mel ne aljaamiu li ahkaami alquran di bu Qurtubi, day faqih moo tax mu gën a jëm ci fiq. Ak lu mel ne ahkaamul quran bu Abu Bakar ibnul Arabi, ibnul Arabi bokk rek Ibnu Arabi. Bu dee ci tawxiid it noonu, am na ñoo xam ne seen tafsir daanaka ginnaaw ñoom ci tafsir ci tawxiid lañ gën a màcc jëm, moo ciy ëpp, moom moo ci gën a feeñ. Ku mel ne Faxruddin Razi, nga xam ne tafsiram daanaka ilmu kalaam ak ilmu tawxiid moo ci gën a fees, muy dem rek waaw. Ni ma ko waxoon léegi itam, am na ñoo xam ne dañoo yem rek ci al masuur, nga xam ne dañuy firee alquran ci alquran wala ñu firee alquran ci xadis. Maanaam aaya bi bu fekkee beneen aaya, yeneen aaya yi tekki nañ ko wala ñu wax lu bokk ci li muy wax, ñu indi ko tekkee ko. Su dee yonente bi itam ci waxam, xadis yonente bi itam am na luñ ci lu ci rot ci lu aju ci aaya bi, ñu indi ko tekkee ko, tafsiré ko. Am ñoo xam ci loolu lañ jëm, loolu mooy tafsir bil masuur. Am ñoo xam nag ñoom moom la tafsiru bir ra'yi, nga xam ne duñu yem ci loolu, danañ indi yooya, danañ indi ahadis yeeg ayaat yi nga xam ne moo rot te aju ci ay bii ñuy tekki nii, waaye dañ cey dugal nag seen baluluy bopp ak seen xam-xami bopp, li nga xam ne jàpp nañ ne génnul qawaidu luxa. Maanaam booy tafsir moom, li feeg li ngay wax baat bi jamtal na ko rek, nga xam ne dana ko tekki rek, yow génnoo qawaid yi. Loolu nag ñoom lañu tuddee at tafsir al mufassiruna bir ra'yi. Ku mel ne imaam Faxruddin Razi moom waxoon ci Mafatihul Xayb, ak ku mel ne borom Anwaaru Tanzil wa Asraaru Tawil al Baydawi, al imaam al Baydawi, ak tafsiru Abu Saoud Irsaadul Aqli Salim ila Mazaya al Quran al Karim, yu demee noonu. Yooyu yëpp moom lañu tuddee ñi nga xam ne tafsir bi ra'yi. Ku mel ne Ibnu Kathir ak ñenn ci ñoom, ñoom ñëpp tafsir moom bil masuur la ñuy def, duñ génn ahadis yi ak ayaat yi yu demee noonu yi nga xam ne moo aju ci aay bi boog la bëgg am. Bu koy tafsir nag, borom xam-xam yi wutal nañ koy sart, du ku jug rek mën a tafsir alxuraan. Dafa am ñeenti sart yoo xam ne moo ci gën a fës ci sart yi nga xam ne mooy tax nit ki mën a tafsir. Ba ca jëkk mooy al iltizam bima warada an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, waaw, ida kaana fi xadithun saabitun saxiix. Mooy aaya bi li ci yonente bi wax nga yem ci, maanaam bañ a génn yeneen, bañ a génn waxi yonente bi. Maanaam aaya bi moom loo koy tekkee na ca waxi yonente bi jiitu, ndax yonente bi moom Yàlla da ko yebal ngir mu leeral nu alquran. Sun borom moo wax ne wa anzalna ilayka dhikra li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim. Ginnaaw Yàlla dafa wax ne yow li tax ma wàcce alquran mooy dama bëgg nga di ko leeral, dama wàcce alquran ci yow, bëgg nga di ko leeral nit ñi. Kon kooku moo gën a xam maxaani alquran karim. Kon dañoo xam ne kii tafsir faw li muy tafsiré bu mu génn wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bu mu juyoo ak moom itam. Yonente bi wax lii ci aaya bi, wax lii ci aaya bi ne nangam lay teg, nga indi jeneen wax, loolu moom sa tafsir dañ la wax yow sa tafsir, loolu mooy tafsir bi ra'yi dëgg dëgg nag bi ñu aaye. Nga xam ne yonente bi wax ne képp koo xam ne yaa ngi tafsir bi ra'yi fal yatabawwa maq'adahu min an naar, faw sawara la jëm kooku, yàlla na Yàlla musal ci loolu. Beneen sart bi mooy al iltizam bi qawli saxaaba, li ci saxaaba yi net li itam nga bañ a juyoo ak moom. Te mooy saxaaba yi ñoom lañ net li du cegee ne seen waxi bopp la, luñ jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xanaa mu wóor la ne li israiliyaat ci la bokk, ndax am na yoo xam ne yu bare bare la yi nga xam ne moom la Kaabul axbaar di nett léegi yu demee noonu. Ñooñu am na ci yoo xam ne ay israiliyaat lay doon li ñu nettalee jële ci ñoom. Lu dul lool nag nga xam ne lu wér la, lu am sanad bu leer, mat na bi leer nañi niñ koy càmbare ci xam-xam xadis mustalax. Loolu bu ci amee maanaam bañ a génn wax jooju, loolu ba tey ci sarti tafsir la bokk. Ñetteel ba mooy Al iltizaam, iltizaamu qawaid luxa al arabia wa dawabitiha wa maqayisiha bi tafsir, maanaam bañ a génn itam qawaidul luxa. Lu mel ne am na ñu tuddee firqa bu ñu daa tuddee al batiniya. Batiniya ñoom aay bi maanaam baat bi day wax nangam, ñëpp xam ne lii lay tekki, ñu ñëw tekkee ko leneen loo xam ne bokkut ak loola dara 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 dara. Loolu moom yow da nga génn qawaidul luxa. Ba tey loolu day aaji kon yow nga dégg luxa bi, nga dégg làkku arab bi. Yow fekkee xëre ñëwoo làkk wi doo mën a tafsir. Kon xaw nga dégg làkk wi, xam qawaid yi, xam dawaabit yi, xam maqayis yi, xam li ñuy wax almajaz ak istixaar ak yooyu nga xam ne am ulumul balaaxa ak bayaan ak badixa yu demee noonu, nga xaw ci xam dara bokk gën jaa néew. Waaw, beneen sart bi mooy al iltizaamu muqtada al muqtada alladi yadullu alayhi al ilmu bi kitaabillahi taala, maanaam bañ a juyoog sariya rek, maanaam firee ko loo xam ne day juyoog sariya, juyoog mboolem borom xam-xam sariya yi la ñuy wax. Masalan fi ne ni gis nañ ñoo xam ne dañuy bëgg a daganal lu mel ne sàngara masalan, te sàngara mënta dagan, dafa am ay yu leer naññi yoo xam ne dañ ko xaraamal, lu mel noonu mi nga ko. Waaw, kon loolu ay sart la yoo xam ne mënta ñàkk ci firi alxuraan. Alxuraan nag ku ko firee xalaati boppam kese, kooku moom yonent bi tëkku na ko, wax na ne kooku faw mu dem sawara, te même bu lam wax bu jubee sax ci njuumte la ne, ci njuumte la ne. Loolu nu xadis bu ko wax, man takallama fi alqurani bi ra'yihi fa asaaba faqad axtaa. Waaw, mi nga kon loolu moo aju ci tafsir alquran. Bu dee nag al makki ak madani, loolu it ba tey ab xam-xam la, maanaam boo xam ne bu yaatu la itam, bari itam luñ ci tarif, maanaam mooy aay yi wàcce Makka ak yi wàcce Madina. Loolu sax maanaam fi ne borom loolu day wane borom xam-xam yi lislaam yi sonne gi ñu sonne diine ji ak alxuraan. Alxuraan du ceegéen da nga xëy suba rek ñu dajale ko ci téere nii, dañ cee sonn. Fi ne waxuma la Makka ak Madina ya fa, maanaam ay yi wàcce, waaye ay yi wàcc ci bëccëg sax ak yi wàcc ci guddi dañ ko xam, ak yi wàcc ci safar ak yi wàcc ci xadar, yi nga xam ne yonte bi muy wàcc moom ci tukki la nekkoon, yooyu dañ koy ràññale, yooyu xam-xam boppam la. Yi nga xam ne bi muy wàcc ci bëccëg la wàcc, loolu xam-xam boppam la. Kenn nga loolu borom xam-xam yooyu yëpp tënk nañ ko, am na ci yoo xam ne sax bind nañ ci ay téere. Waaw, lan mooy nag al makki al madani? Loolu am na, loolu borom xam yu leeral nañ ko, waaye ñi ëpp ci borom xam yi dañuy wax ne bu ñu waxee makki ak madani mooy bépp aaya boo xam ne ginnaaw hijra la wàcc, ginnaaw bi yonente bi gàddayee dem Madina la wàcc, boobu makki la, aaya makkiya la. Donte nag yonente bi daa ñëwoon Makka mu wàcce fii, mu wàcce Makka ci moom. Bépp aaya boo xam ne waaw, bépp aaya boo xam ne itam njëkk yonente bi gàddaay la, boobu maa ngi jum, kon madani boog laa wax, maanaam bépp aaya boo xam ni ginnaaw bi yonente bi gàddaayee jógee Makka dem Madina la wàcc, boobu aaya madaniya lañ ko jàppe. Ak donte yonente bi daa ñëw Makka, lu mel ne fatxu Makka ak yu demee noonu, mu wàcce woon, mu wàcce moom, mu wàcce, ñu wàcce ko ci moom ci jamono yi mu nekkee Makka, teewul dañ koy boole ci madaniyaat yi. Bépp aaya boo xam ne daa wàcc njëkk hijra, njëkk gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wasallam, moom makkiya lañ koy jàppe. Mi ngoog, loolu mooy gàtt. Am na ñeneen ñu wax ñeneen, am na ñoo xam ne dañoo xool bërëb bi, dañoo xam ne bépp aaya bu wàccee Makka makkiya la, bépp aaya bu wàccee Madina madaniya la. Am na ñeneen ñu wax leneen, bépp aaya boo xam ne dañ ciy wax ak waa Makka makkiya la, bépp aaya boo xam ne dañ ciy wax ak waa Madina madaniya la. Am na ñu koy taarife noonu, waaye nag li gën a siiw mooy li ma njëkk a wax, mooy bépp aaya bu wàcc daal ginnaaw gàddaay yonente bi dem Madina, boobu madaniya la. Bépp boo xam ne wàcc na ginnaaw njëkk gàddaay gi, kooku makkiya lañ ko jàppe. Alxuraan nag am na saar yoo xam ne yëpp dafa wàcce Makka, lu mel ne suratu Qaaf ak Huud ak Yusufa, suratu Yusuf. Am yoo xam ne yëpp Makka, Madina, maanaam yéema njëkk wax Makka lañ wàcc. Am yoo xam ne Madina lañ wàcc, lu mel ne suratul Baqara ak Ali Imran yu demee noonu. Waaye nag ci biir saar yooyu léeg-léeg da nga ci fekk yenn aay yoo xam ne wàcce wuñ Makka te saar bi wàcce Makka. Léeg-léeg nga fekk ci biir yi wàcce Madina yoo xam ni saar bi yëpp Madina la wàcce, waaye mu am ca aayaat yoo xam ni wàccewul biir Madina, waaye teewul yooyu yëpp dañ koy jàppee rek madaniya la ñuy wax lépp, ndax taarif bi ma waxoon léegi niñ ko xamlee, ni ma ko waxee léegi mi ngoog. Fi ne lu mel ne suratul Anfal ak suratul Tawba, maanaam boo seetee ay yëpp gàddaay, maanaam Madina lañ wàcce, waaye am na ci yenn te ay yoo xam ne biir Makka lañ wàcce. Muy dem. Mi ngoog. Boroom xam-xam jullit ñi kon son nañ lool ci dajale alxuraan ak kii ko, maanaam aaya bu ci ne dañ lay wax. Seydina Abdullah ibn Mas'ud daa wax ne gi dara giñ ci Yàlla sax, walladi laa ilaha gayruhu ma nazalat ayatun fi kitabillahi taala illa wa ana a'lamu ayna nazalat wala unzilat ayatun min kitabillahi illa wa ana a'lamu fima unzilat walaw a'lamu ahadan a'lamu minni bi kitabillahi tablughuhu l ibilu la rakibtu ilayhi. Da wax ne aaya gi dara giñ ci Yàlla ne aaya bu wàcc rek xam naa fan la wàcce, xam naa fan la wàcce. Aaya bu wàcc itam ci téereb suñu borom bi xam naa lu tax ñu wàcce ko, maanaam sababu nusool ba. Ne fi mu ne nii bu ma xamoon kenn koo xam ni moo ma gën a xam alxuraan dinaa dem fekke ko. Mi ngoog. Ku mel ne Seydina Ikrima mas nañ ko laaj benn aaye, fekk moom mu tolloog wenn montagne wala wenn tund, mun leen ci tund wee wàcce woon. Kon ñoom dañoo xam bërëb yi, aaye bu ci ne xam nañ bërëb ba mu wàcc. Alxuraan dara sankoo ci. Leeral naa keroog ne ci jamono yonente bi lépp aaye bu ci wàcc yonente bi la koy bindlu, ñu bind ko. Dafa am ay kutaabul wax yi nga xam ne ñooy katabatul wax yi, ñu ñoo koy bind dugal ko biir néeg yonente bi, saxaaba yi mokkal ko boole ci. Am na ci ñoo xam ne dañuy copie yóbbu seen kër. Aaye bu ci ne itam dañ xam bëccëg la wàcc wala guddi, wala ci tukki la fekk yonente bi, wala boobu mi ngi ci dëkk bi, wala ci aw tund la ko fekk, wala ci joor, wala ci xur, wala ci xeex, wala lu mën a doon. Maanaam moo tax alxuraan amul sikk, mooy téere bi gën a wér ci kaw suuf. Waaw. Léegi bu dee makki nag ak madani am na nu ñu wutale. Yi nga xam ne ñoo wàcce Makka, foofu xisey ambiyaw yi da ci bari ak waar nit ñi, ci loolu la xaw a jëm, ak jàngal leen mbirum tawxiid ak tegtal yi wane am suñu borom gi tabaraka wa taala, ak dëgëral yonente bi ci coono bi mu nekkee, di ko sóob ci muñ ak yu deme noonu. Bu dee lu mel ne aaya yi wàcce Makka yo tey day gàtt ba tey, day doon yu gàtt te am jeexit nag, yéemu loolu itam ci wàllu balaaxa, neexit yoo xam ni foo ko takk weesu na ko. Waaw, waaw, loolu moo tax waa maanaam arab yi yëpp ci njëlbeen nga ñu daal di yéemu ci alxuraan moom. Bu dee Madina nag fekk na booba lislaam am doole, état bi sax ñu am sax état man li ñuy tudd lu ñu xaw a mën a tudd état, ndax booba ñoo yilif nañ bërëb suuf soo xam ne ñoo ko moom, nekk fa yilif fa seen bopp. Loolu moo tax boo seetloo ay yi wàcce Makka Madina moom wàllu tasriya la gën a bari, mooy ahkaam yeeg atte yeeg mbir mu ne lan la ci Yàlla atte ci wàllu jaamu Yàlla, ci wàllu jëflante, ci wàllu daan yi ñuy teg ñi nga xam ne ñoo jàdd yoon, ak wàllu jihaad ak xeex ak yu demee noonu, ak mbiru atte ak mbiru état ak mbiru yu demee noonu daal. Waaw, ay yi wàcce Madina itam bokk na dañ ko xamee mooy day gudd, day gudd lool. Waaw, wuteeg yi wàcce Makka. Waaw, léegi nag xam yi makki yi ak madani am na solo. Am na ñoo xam ne duñ ko jàppe lu am solo, dañ jàpp ne kii waaye lu am solo, ndax ci ngay xamee mansuux an naasix wal mansuux. Boo xamee ay bii moo njëkk a wàcc bee mujj, kon da nga xam ne bee moo ko moo folli ay bi. Loolu bokk na ci ay njëriñam ak yeneen ak yeneen yoo xam ne borom xam-xam dañ ko wax. Am na itam lu ñu tuddee al muhkam wal mutashabih ak al mubham. Loolu yaakaaru man lépp dana ci xaj, waaye nu gàttal ko. Mooy Gàttal gi ni ko borom xam yi leerale mooy dafa am ci alxuraan aay yoo xam ni maanaam bi da leer naññ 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 naññ, nga xam ne moom képp koo xam ne dégg nga arab rek boo ko gisee da nga xam li mu tekki, di nga xam liñ ci jublu. Loolu la ñuy tuddee ay muhkam. Muhkam. Waaye nag mu am yeneen ñaar yoo xam dañoo dend waaye bokkuñu. Waaw. Waaw. Mubham am na loo xam ne borom xam-xam yi dañ am na ñoo xam ne dañuy duñ teqale mubham ak mutashabih, waaye am na ñu koy teqale te loolu mel na ne moo gën a yanu maanaa, ndax mubham mooy loo xam ni zahiru baat bi xam nañ li xam nañ ko, waaye nag naka la demee moom lañ xamul. Zahir baat bi mel ne alif laam miim, xam nga loolu xam nañ ne ay xaraf la, waaye lan lay tekkee, luñ ci jubloo, lu tax ñu wax ko, loolu xam nga jafe-jafe la. Yaa ngi dégg? Waaw, loolu mooy mubham. Mutashabih nag mooy loo xam ni daa amee ñaari anam. Mutashabih mooy loo xam ni maanaam baat bi day tekk ñaari maanaa, xamuñu bii lañ ci jublu wala bële, wala mu am ñaari maanaa ba noppi, wala mu am maanaa mu leer waaye maanaa moomu dafa am leneen lu koy dàq ci biir alxuraan. Ci misaal loolu man mooy gàttal ñett noonu la ñuy xàmmee al muhkamu ak al mutashabihu ak al mubham. Muhkam moom bari na, moom mooy li ëpp ci alxuraan, ayat muhkamaat la, hunna ummul kitaab, noonu la ko suñu borom tudde, hunna ummul kitaab wa uxaru mutashabihat. Ummul kitaab mooy ndeyi téere, moo ëpp ci téere bi. Ay yëpp noonu la, yu sew yu tuuti ci ay ñoo nekk ay mutashabihat. Mubham nag moom it li ma ko misaale léegi, moom li muy tekki léegi dañ ko xam waaye duñ ko mën a tasawur, duñ mën a xam lii na lan lañ jublu dëgg-dëgg. Masalan xaraf yi nga xam ne moom la alxuraan tàmbalee léeg-léeg, alif laam miim ak xaa miim ak kaaf ha yaa ayun saad taasiin, yu demee noonu. Loolu ñëpp a xam ne lii ay xaraf la, moom xaraf la ci luxal arabi, waaye nag lan lañ ci jublu, lu tax suñu borom di ko tàmbale, loolu moom coow lu bari. Loolu sax fi ne bind nañ ci ay téere yu bari sax yoo xam ni maanaam ci loolu rek la jëm, ci alxuruful muqattaa yi nga xam ne moom la suñu borom di tàmbalee kii. Waaw, am na ñu ne xam-xam, ay xam-xam da cee ne, ay asraar, ay secret da cee ne. Am na loolu luñ ci nett li jële ci Seydina Abubakar Siddiq, mu wax ne fi kulli kitaabin sirrun wa sirruhu fi lqurani fi awaili suwar, fi awaili suwar. Seydina Abubakar Siddiq, loolu bo mi ngi ci aljaamiu li ahkaami alquran bu Qurtubi ak yeneen ak yeneen. Kon am na ñoo xam ne dañoo wax ne ay xam-xam am na ñu ne nag alif laam miim, gàttal gi lépp ci borom xam-xam yi boog liñ dañuy wax ne liñ ci jublu weesuwul leeral arab yi ne leen xaraf yi ci la làkk, ci la baat yëpp di composé wu. Xam nga alif moom ak laam ak miim ak kaaf ak yooyu noonu mooy xaraf yi nga xam ne pour nga am baat ci nga koy moom ngay boole am baat. Yéen li ngeen di wax lépp itam ci xaraf yooyu ngeen di boole ba am li ngeen di wax. Waaye teewul nag alxuraan itam di ci même baat, ci même xaraf yooyu la boole ba am ay baat, waaye li muy wax taxul ngeen mën ko wax. Maanaam benn arab bu mën a wax ni alxuraan di waxee. Alxuraan ijaaz dafa gàcceel, dafa lottal mboolem ñi mën a wax ñëpp ci lu la ñi dégg làkk bi yëpp mënuñoo wax li alxuraan di wax, te même xaraf yi nga xam ne moom la ñu composé kii ñoo ko bokk. Am nañu ñu koy firee noonu. Te loolu li koy xaw a dëggal mooy tout li ci ëpp xaraf yooyu fu saar yi mu ko tàmbalee lu aju ci téere bi da koy waxaale. Lu mel ne alif lam mim dalika al kitaabu, alif lam mim mim saad kitaabun unzila ilayk, alif lam re tilka ayatul kitaabil hakim, alif lam re kitaabun uhkimat ayatuhu. Maanaam toujours bu waxee xaraf yooyu li ci ëpp da ci wax lu tudd lu junj lu laal ci alquran wala téere bi mi ngoog. Léeg-léeg itam mubham itam am na ci loo xam ne ay jumla lay doon, jumla lay doon yoo xam ni danañ ko dégg xam, waaye da ci am lu lënt ci biir loo xam ne duñ ko mën a xam. Inna zalzalata saati shay'un azimun yawma tarawnaha tadhalu kullu murdiatin amma ardaat. Xam nga loolu day leeral mbirum saa, mbirum bis penc, waaye waxut kañ la fi ne. Te kañ la googu lu ci am solo la, te borom xam-xam yi xamuñu ko, saxaaba yi ñoom kenn mësu ko cee xam, wala ku ko ci xam waxu ko, yonente yi sax dañuy wax ne yàlla xamul leen ko, wala ku ko ci xam doo ko wax. Masal lu mel noonu, loolu it mubham lañ ko jàppe.
Ak yéen demee watlu alayhim naba ibnay aadama bil xaq id qarraba qurbanan fa tuqubila min ahadihima. Ñaari doomi aadama yi, xam nga loolu yonent bi moom moo nu ko wax, waaye dikkul ci aaya bi. Yu demee noonu, loolu la ñu tuddee mubham. Loolu mooy gàttal gi. Mu ngoog. Bu dee lu mel ne mutashabih moom, mutashabih kon ma jeexale ci ndax ma naan waxtu wi jeex na. Mutashabih moom it mooy loo xam ne tey ñaari maana la jamtal, te menn xamoo bu mu ci doon benn, wala boog mu am maanaam mi mën a leer, waaye nag dafa am lu mu wuteel. Maanaam nga xam ne xamoo daal dëgg-dëgg, maanaam lu si maanaam lan la suñu borom jublu dëgg-dëgg. Loolu nag am na ñeneen nit ñu koy xam masalan, waaye du ñëpp. Waaw, mel na tey di Alxuraan wax sa nafrugu lakumu ayyuha thaqalaan. Xam nga baatub nafrugu lakum, loolu maanaam danañ bàyyi suñ lépp am temps wu lijjanti la. Xam nga loolu mel ne suñ borom day occupé wu ci yenn, bàyyi ci yenn. Xam nga loolu yëlul ci suñ borom. Ay loolu borom xam yi tekki nañ ko. Lu mel noonu la ñu tuddee mutashaabih. Borom xam yi tekki nañ ko, dañuy wax ne mooy ginnaaw bàyyi, maanaam bàyyi nañ leen diir bu yàgg boo xam ne lijjanti wuñ leen, bis dana ñëw ñu lijjanti leen rek. Dañ leen bàyyi seen sago ni, waaye bis dana ñëw ma lijjanti leen. Loolu lay tekki. Tekkiwul nag faraax ak yu demee noonu. Suñu borom du am faraax, astaghfirullah alazim. Masalan lu mel ne tey yawma naqulu li jahannama hal imtalati wa taqulu hal min mazid. Maanaam li suñu borom di laaj àjja sawara, ndax nekk di wax sawara mbaa fees nga ak feesoo, xam nga suñu borom xam na lépp moom. Xam nga loolu ba tey ci mutashabihaat yi la ko borom xam fi dugal. Loolu li muy tekki rek mooy yaatuk sawara rek lay tegtale ay boobu. Yooyu la ko borom xam yi tegtale. Ak lu mel ne yawma yuksafu an saaqin di demee noonu, taraayu yawmal xiyaam rek la lay tekki. Waaw, mi ngoog ak yu demee noonu daal. Fa ma bakkat alayhimu samaa wala doo ma kaanu mundarin, yu demee noonu. Yooyu lañu tudde mutasaabih. Yooyu nag lenn am na ci, mooy majaas da ci dugg. Maanaam baat bi dafa am ñaari maanaam, benn bi maanaam majaas yi la, benn bi moom lay tekki dëgg-dëgg, waaye bi ci des maanaam majaas yi la. Mën nañ tuddee majaas. Majaas nag lii jafe-jafe bi, lii indi coow li dëgg-dëgg ci tawxiid mooy dafa am ñoo xam nanguwuñ majaas, comme Ibnu Taymiya ak Muxtaar seen xiiti moom yi ak ñu demee noonu. Ñoom nanguwuñ majaas, moo tax nanguwuñ ko tawil. Ibnu Taymiya ko xorma la moom, nangu tawil, waaye léeg-léeg mu tawil moom nag, léeg-léeg mu tawil, waaw, léeg-léeg mu tawil. Waaw, fi ne lu mel ne li suñ borom wax ne kullu shay'in haalikun illa wajhahu, Ibn Taymiya da ko tekk ci inna maana al ayati kullu shay'in haalikun illa ma urida bihi jihatullahi. Jihatullahi moom sax waxut zaatullahi wala yu demee ay jihatullahi nan la ko tekkee. Xam nga loolu kon moom tawil na foofu. Loolu mi ngi ci Majmuu Fatawa Ibn Taymiya ci xaaju ñaareel bi, 400 page 437. Kon loolu mooy kii majaas lu am la, borom xam yëpp nangu nañ ko. Loolu maanaam képp koo xam ne nanguwoo ko da nga am jafe-jafe bu rëy nag ci, ndax wasalil qaryata, xam loolu mi ngi ci alxuraan. Ab dëkk xam nga moom bu fekkee majaas amul, ab dëkk xam nga loolu ku taxaw ci dëkk mënoo ko la wax ak moom, wax moom du la tontu. Dëkk bi xam nga du mooy waa dëkk bi lañ jublu wax foofu. Waaw, mi ngoog. Loolu dafa am masal tey arrahmanu ala arsi istawa, ak lu mel ne inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una allah, ak lu mel ne wali tusna ala ayni. Loolu ay ayat mutashabihat la, ndax maanaam mi leer na waaye dafa juyoog benn aaya muhkam, mooy lu mel ne li mu wax ne laysa ka mithlihi shay. Ndax yooyu bu fekkee ne firi nga ko ci ni muy li zahir yi joxe, suñu borom danga ko nuróole ak nit ñi, mooy day aaji bërëb bu mu toog te baa day limité wu ak yu demee noonu, nuroog nit ñi, waaw, ami bët ami nangam, maanaam nuroog noonu daal. Te yàlla ay am na ay muhkam boo xam ne wax ne laysa ka mithlihi shay, ak laysa qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yakun lahu kufuwan ahad. Ay muhkamaat la.
Léegi nag borom xam-xam yi ne kon loolu xëy na maanaam zahir bi, loolu ñaari taxawaay moo ci am. Mooy borom xam-xam yi salafu as-saalih, mooy saxaaba ya ak taabi'oon yooyu noonu, ñoom dawuñ ci taxaw, dañ ko dañ daa wax ne ñun liñ ci déggee nii bokkut ak li mu bëgg a wax, waaye xamuñu lu yàlla bëgg a wax, duñ ca nekk di taawil. Borom xam-xam yu mujj yi nag dafa dajeeg xam-xam ubbiku, rawatina jamonoy dawla abbasiya, yeneen civilisation yi ñëw, falsafa ñëw, te nit ñi tàmbalee laaj, indi ay yeneen i maxan di laaj ak kii, ñu ne nag nañ leen ko tekki loo xam dana yelloog baat bi, nga xam ne génnut baat bi ba léegi. Waaw, fi ne tey bët, aynu bi firi bët, dana firi bët, waaye dana firi jëmmi nit, dana firi bëtum ndox, dana firi yu bare bare bare. Yeddu dana firi loxo, waaye dana firi kàttan, dana firi yeneen. Fi ne tey bal yadaahu du ko waxte, wala tajal yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutuha kulla al basti. Maanaam loolu est-ce que yàlla daa digal nga téye say loxo nii wala nga bank ko wala ne la wala tabsutuha kullal basti? Loolu yàlla déglu loolu table ak tab lay wax. Moo tax xeet yi wax yooyu ñu féetale ko ci loolu. Waaw, loolu dafa bari lool. Fi ne lii fii dinaa mas naa ko misaal, yaakaar naa fii wax ne sëñ Seedu, dangay gis ñu ne sëñ Seedu Mbakke de loxoom fu ne dugal na ko ci réew mi, fu ne dugal na fa loxoom, maanaam foofu mooy fu ne def na fa dara rek ay teraanga, waaye yorut loxo ma du jegeen loxo xawoon. Waaw, fii dangay gis fii ci daal moo tax ñuy wax ne bi laax bi tàngee Cerno ca dugaloon loxoom. Xam nga yoon jublu ci yoon wi, waaye jublu ci yoon wi mës ta nekk ab laax boo xam ne dañ fi nekk di sedd. Waaw, loolu mooy majaas nag. Majaas moom ku ko nanguwul da ngay am jafe-jafe bu rëy. Yaakaar naa mën nañu taxaw noonu, bu fekkee am na benn laaj wala ñaar ñu mottalee ko, ma ne jël naa waxtu wi, boo liggéey nag ñu dugg ci yeneen. Bismillah. Ndax sunna la?
Ak ndax wér na it ne sëñ bi mag bi dafa daa tere comme tafsir alxuraan? Ak it ndax tafsir moom mooy comme nga toog rek tàmbale alif laam ba naas di tafsir, wala bu fekkee ne da ngay wax tegtaloo ci aaya jamono yi ngay wax di firi aaya ba booba mu fekk la wala?
Waaw, xam nga tafsir bu ñu li ñuy tudde tafsir ci borom xam-xam yi mooy, wax naa ko léegi, mooy nga wax xam, mooy xam-xam bi jàngale ni ñuy déggee alquran. Yaakaar naa loolu waxoon naa ko, xam-xam bi ñuy jàngee ni ñuy déggee alquran te jaare ko ci déggeenu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak yu deme noonu. Léegi nag loolu nag day wax dafa am ay sart yoo xam ne mooy tax nga mën a tafsir. Bokk na ci sart yooyu mooy nga dégg làkk wi. Xam nga suñu jafe-jafe fii mooy dangay gis ñoo xam dañuy toog tafsir te ñoom dégguñu làkk wi, dégguñu arab. Tafsir Ibnu Kasir la ñuy yor, te maanaam li Ibnu Kasir wax buñ ko masutoon duñ ko mën a wax ju jub. Xam nga loolu jafe-jafe la. Xam nga loolu nga toog ci télé bi wala nga toog ci kii na kii, léeg-léeg nga ne marché Ocass, xam nga yooyu kenn maanaam loolu la sëñ bi doon aaye laa bëgg laa yàpp. Sëñ Tuubaa am na yum tafsir, boo demee ci majmuwa bi am na yenati aay yoo xam tafsir na ko tafsir bu leer sax, maanaam moo xam ni kenn mësu ko caa jiitu. Waaye tafsir moom sunu mag ñi ñoom taamuñ ko, ndax ku dégg alxuraan dégg ko mën koo tafsir moo bariwut, ndax li muy laaj ngir nga mën koo xam. Léegi nag booy wax ba mu yàgg nga am loo xam ne li ngay wax maanaam yi am na aay bu mu dëppool nga istidlaal ca, loolu bokkut ak tafsir. Loolu istidlaal lañ koy tudde, istidlaal ak tafsir bokkuñu. Tafsir nag am na suñu réew mi ay nit ñoo xam ne moom surtout koor bu jotee, boo demee ci ay Ndakaaro yooyu fi ne maanaam jàkka junne dañuy tafsir, jàkka junne, waaw, nga xam ne waa ji moom day yor ab kaamilam rek, waaw, tafsir yow lu ne lañ ci wax, maanaam waa joo xam ne ni muy jàngee xaraf yi maanaam baaxul, ahkaam yi mënu ko, ba pare di tafsir, xam nga loolu lu xarawu la. Loolu la sëñ laa yaakaar ne moom la sëñ bi doon aaye, waaw. Waaye mag ñi nag taamuñ woon yor sa kaamil nii rek di tafsir, loolu moom wax dëgg yàlla mag ñi taamuñ ko. Ndax sëñ Saam daana ci wax, daana wax ne bu fekkoon ne loolu sëñ bi daana ko def wala mu maye ko wala mag ñi kii ko, pencu murit moo dem na nga ko fekk ñuy tafsir. Waaye noonu liñ baaxoo mooy di waxtaan nii diine, mbir mu ne danañ ci wax, danañ wax ci domaine diine yëpp. Am ñoo xam dañuy wax naan dañuy bëgg a nëbb ngi, waaye amul lu ñu nëbb, ma alxuraan moom ñëpp ko tiimandoo, amul luñ ci nëbb kenn, amul lu ñu bañ kenn gis ko itam, loolu amu ci. Lépp la ñuy jàngale, amul lenn ci diine ji loo xam ne maanaam murid yi duñ ko waxtaane, duñ ci waxtaan, duñ ci wax jëm. Waaye toog nii nag yor sa téere di ko def, loolu ka koy war a man kooka yombu dal, te bëriwut itam ci réew mi itam.
Du dégg làkk wi kese sax fi ne taxul nga war a mën a tafsir. Dégg làkk wi kese taxul nga mën a tafsir. Waxoon nañ keroog sa wax nañ lu yaatu ci sababu nusool. Sababu nusool rek fi ne xam-xam la boo xam ne tey ñi la mën a waxal ñetti aaya yoo xam ne xam nañ sababu nusool ba amul, bariwul lool bokk. Léegi nag am na loo xam ne nag moo xaw a tane nett li waxi jàmbur moom, man yor sa tafsir bi ne di nett li la muy wax, loolu moo xaw a tane te bañ a génn wax ji te xam li mu wax itam nga dégg ko bu wér, loolu baax na ci. Bismillah, bismillah. Tafsir déedéet, tafsir kenn maanaam jàngale diine la rek, jàngale diine la rek. Maanaam yonente bi daw amutoon jël sa tafsir, yonente bi dara waxtaan rek di indi aaya, léeg-léeg mu am ab aaya boo xam ne da cee leeral. Sëñ Tuubaa mi daana ko def, daana def léeg-léeg bu jullee jël ab aaya leeral ci dara. Jotaay bi mujj def ci xutbatu wam sa sin bi nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadou ñu daga nettali, booba aaya yi jëkk ci suuratul Baqara la jàngaloo Cheikh Mouhamadou ñu Dagana, ba mu ko jàngee ba noppi mu di ca leeral. Waaw, loolu ñoom nit yàlla yëpp dañ koy def ab aaya nga xam ne ñoom loolu bokk rek tafsir ba tey, loolu daanaka ay commentaire mooy li ñuy def ci suñu téere bii nii, nga ne wax kii bi wax ci ay commentaire. Tafsir moom nag moo gën a xóot loolu. Tafsir moom baat yi yëpp da nga koy topp wax maanaa baat yi, doo ko génn nag liñ ci dégg, li ci root ci ay xadis nga indi ko, aay bu ci waxaat itam ci geneen ci yeneen aayaat yi nga indi ko ak yu demee noonu daal. Da gën a xóot, fànn la boppam, fànn boppam la mi nga ko. Kon yaakaar naa mën nañu taxaw foofu incha allah. Audu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi arrahmani rahim.